Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Teel bàyyi bàyyi bàyyi.
Baye Sëñ Fallu Kan mi jëwriñ gëm te kennal maam ci Rafa.
Ma ñëwee nii. Waaw, ok, waaw, moo ni ñëwee.
Ci yow laay man nuyu la waaye boo war
Jalambaar këll la jox ko yëpp tubaarkàlla këll.
Libidoor la la ko ñu libidoor.
Ñun daal faral li ñuy sóobu.
Waaw.
Fas yéene andi ko liggéey bi. Nga defal ñu defal ñu bu baax. Ñu nekk suñu ko lépp nga ñu ñaan
Di sàkku nga yeesal leen ndigal li.
Tàllal leen ku ànd ak sëñ Fallou Kane.
Sëñ Fallou Kan ku ànd ak moom nga tàllal. Gëm te kennal. Amiin.
Ñu may soxna Ngoné Fall.
Ñu may soxna Ngoné Fall.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Yéen waa daayira Gëm te Kennal Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax.
Sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax.
Di ci jiital.
Di ci jiital jëwriñ yëpp.
Di ci jiital jëwriñ yëpp.
Di ci jiital jëwriñ yëpp.
Di leen jaajëfal bu baax a baax.
Di leen jaajëfal bu baax a baax.
Ci seen jéego yi ngeen def.
Ci seen jéego yi ngeen def.
Sëriñ bi nag li muy tàmbalee ay kàddoom.
Sëriñ bi nag li muy tàmbalee ay kàddoom.
Mooy di leen wax ne.
Mooy di leen wax ni.
Lépp loo xam ne fekkoon na ko fi.
Lépp loo xam ne fekkan na ko fi.
Wala ànd bu mu fi fekkoon.
Wala ànd bu mu fi fekkan.
Te kilifaam yi àndoon kook mbokk taalibe yi.
Te kilifaam yi àndoon kook mbokki taalibe yi.
Loola da koy yeesalaat rek.
Loolu da koy yeesalaat rek.
Waaye di ci soññee.
Waaye di ci soññee nag.
Kon nag na ngeen xam ne.
Kon nag na ngeen xam ni.
Seen liggéey bii.
Seen liggéey bii.
Sëriñ bi jox na leen ndigalu wéyal ko.
Sëriñ bi jox na leen ndigalu wéyal ko.
Waaye nag wax na ne.
Waaye nag wax na ni.
Gannaaw bu mu leen jaajëfalee.
Ginnaaw bu mu leen jaajëfalee.
Nee na jaajëf jaajëf ju ne.
Nee na jaajëf ju ne.
Ak soññee la.
Ab soññee la.
Nee na nag ngeen fabuwaat.
Nee na nag na ngeen fabuwaat.
Feddali laxasaay yi.
Feddali laxasaay yi.
Te fas yéene taxaw tem.
Te fas yéene taxaw tem.
Ngir ànd ak moom ndigal li nga xam ne.
Ngir ànd ak moom ndigal li nga xam ni.
Benn yéene rek la am.
Jenn yéene rek la am.
Muy jëmale ko kanam.
Muy jëmale ko kanam.
Kon nag na ngeen xam ne.
Kon nag na ngeen xam ni.
Sëriñ bi ubbil na leen ay buntam.
Sëriñ bi ubbil na leen ay buntam.
Mi ngi leen di dénk nag.
Mi ngi leen di dénk nag.
Gannaaw jëf ji.
Gannaaw jëf ji.
Lay aada yoon wi.
Lay aada yoon wi.
Muy sax ci njub.
Muy sax ci ak jub.
Sax ci yar.
Sax ci yar.
Ak i teggin.
Ak i teggin.
Mi ngi leen di ñaanal bu baax.
Mu leen di ñaanal bu baax.
Borom faj seeni aajo.
Saa borom faj seeni aajo.
Biir ak biti.
Biir ak biti.
Di leen sant bu baax.
Di leen sant bu baax. Di leen jaajëfal bu baax. Jërë ngeen jëf. Nan wax amin. Amin. Amin, amin, amin. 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 Amin.
Maam Cheikh Ibrahima Fall, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyoo di ziar tey jiital nuyoo bi di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal Sëriñ Amdi Khady Fall ak mbooleem njabootu Maam Cheikh Fall gi yëpp. Waaye ñu ngi ñaanal Sëriñ Amdi Modou Mbend, suñu borom yokk ay leeram, tas ci barkeem. Naka noonu tamit ñu ngi koy ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak mbooleem njabootu Maam Cheikh Fall ñu jiitu yëpp. Di nuyoo nag si turu daara yi Gëm Kennal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di santaat nag suñu borom baax mi ñu defal tawféex, tawféex boo xamante ni daf ñu boole ci liggéeyu Maam Cheikh Fall bii. Nga xamante ne Sëriñ Amdi Modou Mbend, yàlla na saa borom yokk leeram, moo ma ko waxoon sa njaareem, mu ne ma Sëriñ Tuubaa di kenn dong la liggéey loo muy Cheikh Fall. Kon nag bu ñu suñu borom boole ci liggéeyu Cheikh Fall bii, dañoo war a sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kaddu yi nag day gàtt lool, ndax fu jëf nekk moom kaddu amatu fa njariñ. Ku baax ki siyaare léegi, Sëriñ Amdi Xadi, ku ne boo ñëwee dégg nga lim lay wax, nañ fa buwaat. Kon nañ gën a jaajuwaat te xeebaat lépp lu ñu jëfoon, fàtte ko te dëgmal li nekk suñ kanam. Te xam ne yoonu Maam Cheikh Fall bii day, wax ba raw de amu fi, jëf rek moo fi am. Jëf nag yaatu na lool. Te su ndog yi nga xamante ne tey diw gi ñu doon jébbalee mu jëm ci koor gi, dama koy faral di wax mbokki taalibe, waxoon naa ko daawati jéeg, man leen Rasulullaay sallallahu taala alayhi wa sallam, suñu borom da ko woo ba mu ñëw, mu jox ko ndigalu julli. Maam Cheikh Ibrahima Fall, borom Tuubaa woo ko ba mu ñëw, jox ko ndigalu weeru koor. Kon nag maanaam lu kawe la loo xamante nii daal, yaakaar naa ne di seen fañ ko doon toggee rek nga romb fa, tawfeex ga ca nekk na xamul nu mu toll, sàkkantuma laak ngay jaayante di ci def. Kon nañ gën a fabuwaat te gën a góorgóorluwaat baax, di soññ nag mboolem mbokki taalibe yëpp ñi nga xam te ñoo lañ bokkal liggéey bi, ñu nekk ci biir réew mi ak ci nekk ci bitim réew. Di soññ tamit mboolem mbokki taalibe ak soppe yi lépp, te xamante ne jëf moom du réer borom, man xamali saalihan fa nafsihi. Kon nañ gën a góorgóorluwaat, gën a sóobuwaat, te xam ne liggéey bi nag yaatu na, te daa gën a yaatooti, daa gën a yaatooti. Nañ dolli sant nag bu baax te gën a góorgóorlu te gën a fabuwaat rek, gën a jaajuwaat baax, xeeb lépp loo xam ne mosoon nañ ko jëf, te jub li nga xamante moo nekk suñ kanam. Ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam ay ndam kese la. Kon nañ gën a farluwaat baax a baax a baax a baax. Yitte ji daal mooy na la Yàlla gënal lépp, loo am na nga ko jox Yàlla. Waaw, na la Yàlla gënal lépp. Dégg naa sëñ bi di ko wax ne ndono li nga xam ne moo gën a kawe mooy ngërëmal Yàlla, ñu bàyyi la ko. Waaye du ay oto, du ay kër, du dara. Kon nañ gën a fabuwaat, gën a góorgóorluwaat baax te xam ne lii mooy suñu njariñ. Am na ñoo xamante ne jiitu nañu tey jii, buñ mënoon dellusiwaat ngir cof dara ci liggéeyu Cheikh Fall bi dañ koy def. Ñun nag bu ñu Cheikh Fall defalee tawféex, ñu nekk ci kaw suuf, dañu war a góorgóorluwaat baax a baax a baax te xam ne li ñu jëfal Cheikh Fall mooy suñu alal, moom lañ moom. Waaye li nga xam dafa nekk su ñun te joxaguñ ko Cheikh Fall, moomuñu ko. Kon nañ gën a góorgóorluwaat baax a baax a baax. Kàddu yooyu daal laa xamante ne moom naa ko yëkkati te soññ ko mbokku taalibe bi yëpp. Tey nag ñëw nañ indi 40 bidon diw ak juróom, tàmbalee ko ci liggéey bi, fas yéene jaajuwaat, daw taxañaat, indiwaat. Kon na ci ñëpp def itte.
Te xamante ni suñu ndam la, suñu tawféex la, suñu lépp nekk ci biir. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.